Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyi alkarim. Alhamdulillahi al-awwalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Hayy al-qayyum al-mudabbir al-alim al-ali al-azim lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Fardu samad subhanahu wa taala amma yasifun. Ñu sant Yàlla, sant na ko ci turam yi nga xam ne ñooy booloo waayi tur yi nga xam ne asmaullahi alxusna yépp ci ñoom lay delluwaat. Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp lëf, mooy aji dund te dundam di dëgg. Ku dul moom dundam du dëgg ndax dana jeex. Mooy aji jiitu, jiitu goo xam ne dara jiitu ko. Mooy ki nga xam ne mooy tëral lépp, mooy aji xam, mooy aji kawe, mooy aji màgg, jurut, juruñ ko te kenn du ndendam. Mooy aji wéet ci jëmmam, ci meloom ak i turam. Mooy ki njublu ci mboolem aajo yi. Subhanahu wa taala amma yasifuuna. Sell na, kawe na lañuy melal ñoom. Yàlla wax ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul alim. Dara melu ni moom, mooy ki aji dégg, mooy samiul basir. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Mooy ki nga xam ne laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Mooy ki nga xam ne kenn dul ko laaj la muy def, jaami kay la ñuy laaj. Lim tàmbalee wax na ci tafsir ne ñetti laaye doy nañ ci ilmul kalaam, ci tawxid, jàngale tawxid. Moom la commencé nii ndax mujjee ne li nga xam ne mooy suratul Ixlaas, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dafa wax ne qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kooku doy na ci tawxidu zaati. Laa yusalu, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, doy na ci tawxidu sifaati. Laa yufalu, laa yusalu amma yafal wa hum yusaluuna, mu ne doy na ci tawxidul afaal. Loolu yooyu la ubbee ba tey leetar bi nga xam ne, bi nga xamee ne américains yi dem nañ ci fada, espace yi, nit ñi di coow li bëri, bàyyi ba mu ciy wax daf ñoo delloowaat ci tawxidul asmaai, tawxidul sifaati, tawxidul afaali. Moom la ubbee waxam. Yàlla mi nga xam ne moo fent, amal ci kàttanam. Ibdaa mooy amal loo xam ne xam jiitu ko, ak xam-xamam, ak xikmaam, ak nammeelam. Yàlla moomu moo xamal doomi aadama, def ko muy xalifaam, mu fent kawnu bi, nekk gi. Wax ne tim allama al insana ma lam ya'lam, xamal ne doomi aadama lu mu xamutoon. Lu doomi aadama xam rek, gannaaw gi ci xamal googu la jóge. Bàyyi na muy xamal goo xam ne tim dafay wëy, dafay continuer di bees waxtu wu ne. Yàlla moom moo wax yonentu ne ko wa qul rabbi zidni ilman, waxal ne sama borom Yàlla na nga ma dolli xam-xam. Ba tey loolu di junj rek ne xam-xam nu mën a am, xam-xam mu ci kawam. Yàlla wax ne wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi, duñ leem dara ci xam-xamam moom Yàlla lu may la ko soob.
Yàlla wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim, nekk na ci kaw képp aji xam aji gën a xam kooku Yàlla. Yàlla wax ne Yàlla xamal Aadama tur yi, nekk gi la ci liñ ci jëfandikoo yépp, lu nekk mu xamal ko turam. Yàlla wax ne wa ma adraka ma hiya, lu la xamal lum do. Te boobu ci naarun xaamiya la doon wax, waaye mu ngi wax rek ma adraka ma hiya. Mu ne ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm ci wan dëgg gi ñu wan dëgg muy dëgg, wërsëgal ñu topp ko, ak wan gi ñu wan neen muy neen, wërsëgal ñu teet ko. Mooy ki aji jiitu, mooy aji des. Ñi nekk ci asamaan ak suuf yépp, bu ñuy ñaan moom rek lañuy ñaan. Te bët bu set mu ngi ci mbir, te mbir la yoo xam ne fa koy feeñal, waaye duhut mbir yu muy sos. Mu ngi fàttali tontu bu nga xam ne yonent ko jàngal ab wàlliyu, wax nañ ne Ahmad Rufai la, ñu ne daf doon jàngale, Xadir feeñu ko, nekk kulli yawmin huwa fi sha'nin mooy lan? Yàlla bët bu set mu ngi ci mbir, loolu lan la? Mbir yooyu lan la? Mu gàtt mu dem ba tëdd, yonentu feeñu ko ne ko shu'unu yubdiha la shu'unu yubtadiha, ne ko ay mbir la kay yoo xam ne Yàlla daf koy feeñal, waaye duul mbir yu muy tàmbali. Amaloon na ko bu yàgg, feeñal gi rek moom mooy lii xew, waaye amal gi du luy xew, xewoon na bu yàgg. Ba Xadir del saatee ci dars ba, mu tontu ko ne ko shu'unu yubdiha la shu'unu yabtadiha. Xadir xam na ne yonentu bee ko jàngal tontu bi. Xadir ne ko salli ala man allamaka hada, jullil ci ki la xamal tontu boobu, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ne ba tey mu ne Yàlla ngi ci mbir bët bu set. Loolu yëpp pour xamale ne yii xew nii yëpp Yàllaa ko xamal kay, waaye feeñal gi lay may ay jamono yi muy feeñ ak jamono yi mu du feeñ, waaye lépp Yàllaa ko xamal. Gën naa dëgg loolu ci laaya ji wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna, Yàllaa leen bind, Yàllaa bind li ngeen di jëf. Baa ne maa ngi seede ashhadu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa annahu rabbul arsh rabbu sha'ra. Maa ngi seede ne Yàlla kenn la, mooy buur bu ñu xeeyoo jaamu ci dëgg, kenn la, amul bokkaale, te moom mooy borom sha'ra, ndaxam Yàllaay borom kullu shay'in. Waaye Yàllaa ko waxee ci Alquran wa annahu rabbu sha'ra, moom mooy borom sha'ra, ngir loolu daf ko pour wane ne sha'ra kawte bu màgg la, waaye pour terale ko ko sax, comme ni ñu wax Yàlla wax ne rabbul arshil azim, Yàlla mooy borom ak aras, ndaxam Yàllaay borom lu dul aras tim. Maa ngi seede ne Muhammad abduhu wa rasuluhu, jaamam la, yonentam la, sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla ko rañaaneeg moom, Yàlla ko xéegee gannaaw bu mu ko rañaanee. Maa ngi julli ci yonent boobu di ko nuyu bi nga xam ne salaatu wassalaamu ala akmali nnaasi. Maa ngi julli ci ki nga xam ne nag moo gën a mat ci nit ñi, wa akrami nnaasi, gën a tedd ci nit ñi, wa alami nnaasi, gën caa xam ci nit ñi. Mu ngi bax ba tey ne di fàttali ne lii xew ci ay teraanga yëpp kay Yàlla waxoon ne moo ko teralee doomu aadama: wa laqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Gënale nañ teraangal nañ doomi aadama, enu ko ci jéeri ji ak ci géej gi, wërsëgal ko ci yu teey yi, gënale ko ci kaw lu bari ci ñi nga xam ne Moom lañ bind ak ngëneel. Baa nee na doomi aadama rek ngay gis ci mbindeef yi muy war. Loolu yëpp Yàlla ko teralee. Moom la Yàlla wax ni hamalnaahum fil barri wal bahri. Yàlla teral doomi aadama ba di ko def muy war. Mu ne bu Yàlla dana ko waral ci welo yi, waral gannaaw bu mu ko waralee ci gannaaw ndeyam, waral ko ci welo yi, waral ko ci oto yi, waral ko ci bato yi, waral ko ci bato yi jéeri yi muy saxaar yi, waral ko ci avion yi, bu dee sax ñi enu ko. Bàyyi ne gannaaw bu mu jiitalee yi yëpp nga xam ne yi mu jiital rek ci ay aayaaki hadis doy na pour xamala ne lii xew tey lu ci nit xéemu xéemu, kéemtaan googu daf ko war a delluwaat ci gëm Yàlla, waaye luy ci weddiloo nit Yàlla neewu ci. Ndax ba loolu xewee dafa am yenn borom xam-xam yoo xam ne sax dañ doon weddi affaire bi naan loolu mënta am. Bàyyi ne gannaaw sant Yàlla, jul ci Yonent bi ak lii yëpp paase, mu ne lislaam taarifam, xamaleem ñëw na nekk lu leer ci xadis Jibril bi. Boo gisee ku amee Jawaahir Rasaayil, leetar bi mu ngi ci Jawaahir Rasaayil, waaye foofu fa innal islaama daf ko yàq, fa innal insaana la def. Li mooy wér, riwaaya bi mooy wér, fa innal islaam. Xamle ne doomi aadama mooy kan, xam ne lislaam mooy kan, loolu rot na ci xadis Jibril bi nga xam ne dafa ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne Muslim moo ko solo na ko, jëlee ci Abdullah ibn Amar, mu ne dañoo toog fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés, waay fëll, waa joo xam ne ku tatak weexi mbubu la, mbubu yu weex tàll la sol, ku tatak ñuuli karaw la, karaw gu ñuul kukku la xamee, kenn du gis ci moom jeexiti tukki, te kenn it xamu ko ci ñun. Loolu pour sori la, pour nga xam ne maanaam bokkut ak daal liñ miin a gis. Ndax bu fekkoon ne dafa tukki dagg àll, dafay ñëw ànd ak pënd. Tukki wut, ci seen mbooloo mi la bokk, ñoom ñi bokk ci seen mbooloo mi xam nañ, kenn xamu ko ci ñun, te amu it di jeexiti koo xam ne nii dafa tukki woon ba fënd, wala dafa mel dafa ne lay rek cap. Mu ñëw nag ba toog fi Yonentu sallallahu alayhi wasallam, jël ay xoomam sës ko ci xoom Yonentu sallallahu alayhi wasallam, jël ay tenqam teg ko ci luppi Yonentu sallallahu alayhi wasallam, ne ko: yaa Muhammad, solo ma lanay lislaam, solo ma ci lislaam, waxal ma luy lislaam. Yonentu ne ko lislaam mooy seede ne amul benn buur bu xeewee jaamu ci dëgg lu may Yàlla, seede ne Muhammad rasulullahi la, yonente Yàlla la. Gannaaw boo seede ñaari baati seede yooyu, taxawal julli, joxe asaka, oor weeru koor, aj néegab Yàlla bi, boo xàttanee yoon jëm ci moom. Mu ne mu tontu moom mu ne yonentu bi ki doon laajte ne yonentu wax nga dëgg. Kon li mu doon laajte moom ko xam bu bari. Mu ne aji riwaaya ji ne ñi xeemu moom mooy laajte di dëggal. Mu ne yonentu soloma ci liimaan, lan mooy gëm? Yonentu ne ko gëm mooy nga gëm Yàlla, gëm ko ci li tegtale moo tam yépp, gëm malaaka yi, gëm téere yi Yàlla wàcce, gëm yonentu yi mu yónni, gëm bés bu mujj muy àlaxira, gëm Dogal yu baax yeeg yu bon yi, yu neex yeeg yu naqat yi. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko soloma lexsaan mooy lan? Mu ne ko mooy ngay jaamu Yàlla naka yaa ngi koy gis, bu dul loolu mel ni mu ngi lay gis moom. Ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, boo àggut foofu ngay jaamu Yàlla mel ni mu ngi lay gis. Kon mel ni yaa ngi koy gis, mu ngi lay gis, mu ngi ci biiram. Ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, moom bi mu ngi lay gis, mu ngi ci biiram. Ndax boo teewloo yow ne yaa ngi gis Yàlla, yow xam nga ne Yàlla moom it mu ngi lay gis. Boo àggu ci foofu nga àgg ci ne Yàlla ngi lay gis, loolu ku ci àgg ci dëgg ci jëf doo sàgganee jëf. Ca jooju dayoo rek la sufiyanke yi di buuxante. Ba mu la ko yonent tontoo, mu ne ko soloma saa, maanaam bési penc kañ la? Yonentu ne ko kiñ koy laaj gënu koo xam ki koy laaj, maanaam gënuma laa xam bési penc kañ la. Wax ju enu ay maanaa la, bokk ak maanaa bi nga xam ne mooy njëkk a ñëw ci xel. Parce que gënuma la koo xam tegtaloon ne xaw ma ko. Parce que bu fekkee ne gënuma la koo xam te fekk yow xam nga ko, mooy ne man xam naa ko. Man damaa jàppoon ne gënuma la koo xam li muy firi mooy xaw ma ko, waaye léegi nii laa xalaat ne gënuma la koo xam firiwut ne xaw ma ko. Bu fekkee xamoo ko, ma ne la gënuma la koo xam, loolu moom dafay tegtale ne man tim xaw ma. Waaye bu fekkee xam nga ko, ma ne la gënuma la koo xam, tegtalewul ne man xaw ma. Te tim xam gi Jibril xam tontu yu njëkk yi ne loolu mooy tontu bi, loolu dafay tegtale ne lim doon laaj xam na ko. Kon laajte ne kañ la yowmal qiyaamati tegtalewul ne moom xamu ko. Ndax bu fekkee ne ci xay bi nga xam ne Yàllaa ko jagoon, waaye Yàlla yim jagoo ku ko neex mu xamal ko ci. Xam nga Yàlla wax ne maa tadri nafsun maada taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Ba kenn xamut lu muy am suba, xamut fan lay dee. Te léeg-léeg Yàlla kaasi ba jaamam mu xam ne bés nangam lay dee, ci barab nangam lay dee. Xam bési penc ci jagleel Yàlla la bokk, waaye Yàlla li ko jagleel ku mu neex mu jagleel la ci. Waaye yonent daal lim tontu Jibril fii mooy ki koy laaj, ki ñu koy laaj gënu koo xam ki ku koy laaj. Jibril ne ko kon waxal ma dara ci ay tegtalam, ay màndargaam yoo xam ne ku ko gis xam ne kon yowmal qiyaamati mu ngi ñëw. Mu ne ko mooy jéebéer jur sangam, nga dem ba gis ñi fàndaañu ñi, rafle ñi, sàmmkati gàtt yi di puukareante ci kan moo gën a kawe étage taaxi kaw. Jéebéer jur sangam nag dañ koo firee ne mooy bu ubbee yi ci lislaam bëree, nga xamee ne jullit ñi ñu ngi doon jihaad, Yàlla di leen dimbale ñiy not ay réew, di jël ay jéebéer ci ñoom. Jéebéer nag bu amee ak sangam doom, kon jur na sangam. Kon ñu ne jéebéer jur sangam, li muy tekki rek mooy futuhaat islaamiya yi dem ba bëri. Nga dem ba gis ñi nga xam ne amuñoon sax dàll yuñ sol, amuñoon mbubb yuñ sol, sàmmkati gàtt lañoon. Tey jii nag ñi ngay ëppalante kan moo gën a taxaw gudd taaxi kaw. Boo demee Dubay, nga xam nga dellu tuuti seen taarix, nga xam ne lu yonent bi waxoon ay màndargaam yépp a ngi feeñ. Mu ne Jibril dem boy ne mes. Mu ne ñu toog tuuti, yonentu laaj Omar ne ko: yow Omar, ndax xam nga ki doon laajte kan la? Yonentu ne ko: Yàlla këpp. Ndax xam nga ki doon laajte kan la? Omar ne ko: Yàlla këpp yonentam ñoo xam. Mu ne ko: Jibril la, daf leen a dikkaloon ngir xamal leen seen mbiri diine. Moo tax léeg-léeg nit dana laajte loo xam ne xam na ko te jàpp na ne kim koy laaj xam na ko, te tontu li dana jëriñ ñi koy déglu. Bokkut ak laajte loo xam ne xam nga ko te fekk mën naa am lottuloo ki ngay laaj rek nga ci jublu, loolu amul benn njëriñ. Bàyyi ne kon lislaam boobu nga xam ne moom la ñuy yonent bi jàngal, amul dara lu ci dàquwanteeg lii xew tey ci àddina bi ci ay xarbaax ak yi ñuy inventé tey muy jëriñ ak dolleeku ci xam-xam yi nga xam ne mooy liy am. Waaye lislaam sax kay dafay juble di oote pour ñu jëm ci xalaat, jëm ci settantal, jëm ci xool, jëm ci fàttaliku. Dafay oote tim jëm ci sàkku ndollal ci xam-xam. Kon avion américain yi dem nañ ci espace bi, loolu amul dara lu ci dàqanteeg l'islam. Bàyyi ne jëlal aaya yi yu bit yoo xam ne mu ngi tukkee ci téere bi Yàlla bi, nga xam ne neen du ko dikkal ci kanam wala ci kanam. Dafay di leeral, dana leeral yoon dëgg ñeexal ku Yàlla xee gis ku ci xolam ci leer yi gëm Yàlla ak ku Yàlla jubal jëm ci siraat mustaqim. Bu boobaa kuy torox torox ci bit, kuy dund it mucc mucc ci lu bit. Yàlla wax ne: allahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaau ila siraat mustaqim. Yàllaa ngi oote jëm ci aljanna, Yàllaa jubal ku ko neex jëm ci yoon wu jub. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia. Bu sooboon Yàlla, ñi nekk ci suuf yépp jub. Yàlla wax na ne ci laaya ji nga xam ne mooy laaya ji gën a màgg ci Alquran, mooy ayatu kursi. Te entu dafa laaj Ubay ibn Kaab ne ko: ndax xam nga laaya ju gën a màgg ci Alquran? Mu ne ko: ayatul kursi. Yonentu bi ne ko: li yahnikal ilm, maanaam maa ngi lay ndokkeel ci xam-xam. Ayatul kursi kon mooy laaya ji gën a màgg ci Alquran. Bu Fatiha nekkee saar bi gën a màgg ci Alquran, ayatul kursi mooy laaya ji gën a màgg ci Alquran. Bàyyi ne laaya jooju nag lan lay wax? Allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, mi nga xam ne kenn du buur lu may moom, mooy aji dund, mooy aji doxal kattan ci lépp luy dox. Ngémmentu du ko jàpp, nelaw du ko jàpp. Li nekk ci asamaan ak suuf Moo ko moom. Ana kan mooy ràmm fa moom lu may ci ndigalam? Moo xam li nekk ci seen kanam ak li nekk seen gannaaw, leen jiitoog leen mujj, te mënuñoo leem dara ci xam-xamam lu may ci ak coobareem. Moo tax doomi aadama, gis nga réeréem duut rek bés penc ak yooyu rek la réeree, xay bu la réeree. Doomi aadama lépp la réeree lu may loo xam ne Yàlla ko xam. Moom mi nga xam ne kursiyom yaatu na, xajoona asamaan ak suuf, te asamaan ak suuf wëttu ko, du ko diisal. Mooy aji màgg, mooy aji kawe, mooy aji màgg. Yàlla wax ne: innama masalul xayaati dunya ka maa in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu l ardi mimma yaakulu nnaas wal an'aamu hatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadirun alayha ataaha amruna laylan aw nahaaran fa jaalnaha xasidan ka an lam taxna bil ams. Ayat kursi bu njiital pour xamal ne màggaay yooyu yëpp màggaay Yàlla la, te ku ci xam dara ci nekk gi moo la ko xamal. Laaya ji mu mujjee nag pour xamal ne àddina ak taari àddina mu ngi mel ni taw boo xam ne Yàlla ko wàccee ci asamaan, gàncax ak suuf jaxasoog moom ci li nit ñi di lekk ak juri kër yi, gàncax gi sëq. Bu demee nag ba suuf nëtëx taaru ba ñoñ suuf nag jàpp ne fi mu ne am nañ kàttan ci lii, mën nañ ci dara, mu ne sama mbir dikkal ko guddi waa bëccëg, def ko muy luñ góob, muy ngóobeef, te du ngóobeef boo xam ne dañ ko bàyyee boromam, luñ yàq mel ni masu fee ne. Noonu la àddina mel. Kon nag maanaam taari àddina jarut xoru walis Yàlla, waaye terewut nag ne mu ngi saxal ne ànd ak loolu yépp, xam-xam yooyu ak dolleeku yooyu yépp du ci dàq lislaam ne ci. Yàlla wax na ci fu muy waxee ci waruwaay yeeg gëlëm yeeg yooyu, wax ne teg ci nag wa yaxluqu maa laa taalamuuna, Yàlla dana bind lu ngeen xamul. Bët bu set lii bees te xamuñ ko woon kay nañ ko boole ci loolu, waaye loo xamul ne lii mënta am. Yàlla wax na ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Amul dara lu may ay mandax, ay magasinam fa ñun la nekk, duñ ko wàccee nag lu may ci dayo buñ xam. Kon nag bàyyi ne ndax am na dara lu may loo xam ne ci magasin Yàlla yi la tukkee. Yàlla wax ne wa laqad ja'alna fi samaai burujan wa zayyannaaha linnaadirin wa xafidnaaha min kulli shaytaanin rajim illa man istaraqa sama atba'ahu shihaabun mubin. Rafetal nañ asamaan, rafetal ko ci ay biddiw, taaral ko ñeexal way xool ñi, wattu ko ci wali ci mboolem seytaane. Lu may ñi nga xam ne dañ doon déggatu xabaari asamaan, Yàlla di leen topp, di leen toroxal, di leen yónnee ay biddiwi safara, jumi safara yoo xam ne moo leen di xalak. Yàlla wax na ne sanurihim ayatina fil afaqi, danaa leen wan samay kawteef ci gox yi ak seen bopp, bañ xam ne Yàlla mooy dëgg. Yàlla wax na ne wa yurikum ayatihi yi ayatillahi tunkirun, Yàlla dana leen wan ay kawteefam. Ma ne ana ban ci kawteef Yàlla ngeen di weddi? Wax ne wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Suuf si ay kawteefam fi ñeexal ñi nga xam ne am nañ kóolute, gëm nañ Yàlla. Yàlla ne xanaa du ngeen xool ci seen bopp? Boo xoolee ci sa bind bopp bi rek mën nga cee jubee jëm ci Yàlla. Yàlla wax ne qul unzuru maada fi samawati wal ardi wa ma tuxni l-ayatu wan nuzuru an qawmin la yuminun. Xool leen lu nekk ci asamaan ak suuf, waaye kaawteef yi duñ jëriñ, ak waat yi, tëkku yi duñ jëriñ ñi nga xam ne nii gëmu Yàlla. Moo tax bàyyi ne bu fekkoon ne kaawteef daal mooy jubal, kon tey jii bu yonent Yàlla Muhammad feeñee ba léegi, Sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn ku war a weddeeti, ndax kaawteef yi nga xam ne moo doon def kaawteef yi yonentu yi, Yàlla jox nag xeeti yonentu sallallahu alayhi wa sallam kaawteef yi ko gën a xéeme. Te loolu yëpp ci kaawteef yonentu la. Bu fekkoon ne kaawteef mooy gëmloo daal, jubloo, kon ñëpp danañ jub. Waaye Yàlla mooy jubal. Yàlla wax na ci Firawna ne: wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kazzaba wa aba. Suñ kaawteef yépp wan nañ ko ko, ba kaawteef yi ko Yàlla wan ci loxoy Musa, mu weddi bañ. Kon Yàlla mooy jubal, Yàlla nañu Yàlla jubal. Wa min ayati xalqu samawati wal ardi wa ma bassa fihima min dabbatin wa huwa ala jamiihim iza yashaa'u qadir. Bokk na ci kaawteef Yàlla yi bind asamaan ak suuf ak li Yàlla def ci biir asamaan ak suuf, lim tasaare ci seen biir, lim ci génnee lépp nag, bu ko boo buggee boole ci bés, dana ko boole. Wax na ne: yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultaan. Yéen ñi jinne yeeg nit ñi, bu fekkee man ngeen a xëtt asamaan ak suuf yi, xëtt leen ko, mënu leen koo xëtt lu may mu tukkee ci kàttanal Yàlla. Kon loolu mooy tegtale ne amul dara luñ mën a def lu may ci kàttanal Yàlla lañ ko defee. Kon nag lépp luñ def tim ci kàttanal Yàlla lañ ko defee. Kon kaawteef ak xar baax yi nga xam ne tey mu ngi feeñ ci àddina bi, loolu yépp dàqoowutoon ak kaawteef Yàlla, kàttanal Yàlla. Bàyyi ne yii aaya ñu tudd ni, donte ci déngréeb yawmal qiyaamati la, Alquran ay maanaam duñ tënku. Bàyyi nag ne loolu tax bu fekkee ne dafa wax jinne ak nit, bu ngeen mënee xëtt asamaan ak suuf, bu ngeen mënee daw Yàlla, daw leen, mën leen a daw lu may ci kàttanal Yàlla. Ba tey mu ne loolu du ci àllaaxira la, bu tey amee ci kaw suuf ba tey xameewut lu may ci kàttanal Yàlla ak kàttan ak namu namam. Yàlla lu ko soob xam, lu ko soobut du xam. Wax na ne yaxluqu maa yashaa'u, lu ko neex, lu ko soob mu bind. Loolu koy gën naa tàllal li ñuy gis. Wax ne du ngeen xool ci gëlëm yi na ko Yàlla bindee, du ngeen xool ci asamaan na ko Yàlla yëkkatee, du ngeen xool ci doj yi naka la ko Yàlla sampee, ndax du ngeen xool ci suuf naka la ko Yàlla dendee. Ku ci nekk kaawteef la. Yàlla wax na ne shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala laylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbahun. Jant bi du jot weer wi, guddi gi du jiitu bëccëg bi. Ku ci nekk rek mu ngi ci fëlëg bi nga xam ne ci lay daw. Yàlla degal ko nizaam boo xam ne nii ci la guddi moom guddi, bëccëg moom bëccëg, jant moom bëccëg, weer moom guddi. Wax ne bokk na ci kawteef Yàlla yi guddi ak bëccëg ak jant ak weer. Waaye laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Bokk na ci kawteef Yàlla yi guddeeg bëccëg ak jant ak weer. Kawteef yooyu lu ñu xéemu xéemu, bul sujootal kawteef yooyu, sujootal Yàlla mi nga xam ne moo bind kawteef yooyu. Kon tey buñ gisee doomi aadama amal lu xéemee xéemee xéemu, duñ xéem loolu ba sujootal loolu, duñ xéem doomi aadama jooju ba sujootal doomi aadama jooju, waaye Yàlla mi bind doomi aadama mi defal loolu, Yàlla moom lañu war a sujootal. Yàllaa ngi gëñ ci tàbbiwaayi biddiw yi pour wane ne ba tey kawteef la ci kawteef yi. Wax ne ngëñ gu màgg la googu gëñ. Yàlla wax na ni nga xam ne ci xéeféer yi bal kazzabu bi maa lam yuxiitu bi ilmihi wa lamma yaatihim taawiluhu. Luñ xamut weddi ko. Yàlla tëkku na ñi nga xam ne dañuy weddi, waylun lil mukazzibina. Yàlla mu ngi laaj nit ak jinne Ne ban ci kaawteef Yàlla yi mu ngeen di weddi? Bàyyi ne amma xar baax yi feeñ ci loxo koo xam ne gëmut Yàlla, gëmut nekk ak Yàlla mi nga xam ne moo fent doomi aadama, mu ngi mel ni lépp lu Yàlla tàggatal ku gëmut Yàlla ngir jëy ko. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun, Yàllaa ko waxoon. Dañ leen jëy fu ñu fi doo defut xamee ko. Yàlla ne laa yaxurranka taqallubu alladina kafaru fil bilaad mataaun qalilun. Ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla, nga gis leen ñi nekk ci àddina am kattan, Yàlla ne ñooñu buñ la xor, xéwali àddina lu tuuti la rek mu jeex. Yàlla nee na yonent bi jox nañ la sabal masaani, mooy Fatiha, jox la Alquran ju màgg gi, bul xool say bët jëm ci li nga xam ne moom lañ leen xéewal ci ay xéewal ngir nattu leen. Bàyyi ne jullit xamle mooy kan jiitu woon na ci xadis Jibril bi. Jullit nag mu ngi ci xur, xéeféer a ngi ci xur, maanaam seen yoon du benn. Ki njëkk ki mooy ku gëm kaawteef Yàlla yi, te mbir moo gis rek kaawteef Yàlla ci. Li woykat bi wax, wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu alwaxid. Lépp loo gis kaawteef Yàlla buy tegtale Yàlla kenn la mu ngi ci. Ku ñaareel ki muy kéeféer mooy ku weddi Yàlla, dëddu Yàlla. Ba nga xamee ne ñàkk na ak gëm bi nga xam ne mooy cosaani jëf yépp, la jëfam yépp mujj mel ni ñunux. Yàlla melal ñi weddi Yàlla seeni jëf: walladina kafaru amaluhum ka sarabin biqiatin yaxsabuhu zam'aanu maan hatta ida jaahu lam yajid shay'an wajada Allaha indahu fa waffahu xisaabahu wallahu sariul xisaab. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, seen jëf mu ngi mel ni ñunux rek. Ñunux mooy ngay xool ca kaw, mel ni li ngay gis ndox la muy melxati di xuy xuy. Bu la mar taxee dem ba foofu, boo demee doo fa àgg, doo fa gis ndox. Loolu ñuy dox ci àll bi ñoo koy gën a gis. Wala boo taxawee ci tëli bi, bopp ci commencement yi tëli bi ci waxtu naaj bu tàng, da nga gis ca kaw dafay mel ni luy melax melax. Loolu mooy ñunux. Bàyyi ne Alquran nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, seeni jëf, maanaam luñ xéemu xéemu, luñ taaru taaru, seeni jëf comme ñunux rek la. Nga xam ne aji mar ji daf koo teg ndox, waaye bu demee ba àgg foofu du fekk ndox. Waaye ak zulumaatin fi baxrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duha fawqa ba'd ida axraja yadahu lam yakad yaraaha wa man lam yaj'al illahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Yàlla ne wala kay mel ni ay lëndëm ci géej, duusi géej yoo xam ne lëndëm yooyu yeneen duusi géej mu ngi ci kawam, ca kawam ay niir yoo xam ne ay lëndëm ñoo ko féetee kaw ñoo fa nekk. Lëndëm yoo xam ne ci kaw lëndëm, ku nekk ci biir lëndëm yooyu, lëndëm yi géej ga ak duusi géej yi, lëndëm ya nekk ci kaw ak lëndëm yi niir yi nga xam ne ñu ngi ko féetee kaw, bu génnee loxoom du gis dara. Yàlla ne ku Yàlla defarul leer amuloo leer. Bàyyi na nag xarbaax yi atteem dafay uutee ci attee ki muy feeñee ci loxoom. Bu fekkee xarbaax dafa feeñee ci atte kuy oote ne yonentu la, loolu dañ koy tuddee kaawteef, mu'jiza la. Dafay ànd ak nag lottuloo. Ab yonentu bu indee kaawteef dafay Koy booleeg lott loo ne kenn manut indi lu mel nii ma indi, kenn du ko man tim. Bu fekkee xarbaax dafa feeñ ci loxoob ku gëm Yàlla ku sell, loolu nuñ koy tuddee karaama lañ koy tuddee, waaye borom du ci lottuloo kenn, du gis sax ne ci moom la jugee. Waaye xarbaax bu feeñee nag ci loxol koo xam ne gëmul Yàlla, loolu jéy rek la ak pexem Yàlla mu muy def jaamam ba jàpp. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Kon kay loolu dafay xamale ne xar baax dana feeñ ci loxob yonantu, dana feeñ ci loxob ku gëm Yàlla te duhut ab yonantu, muy wàlliyu, muy bu boobaa ñu tuddee karaama, dana feeñ ci loxob kàccoor. Kon ñi gëmu Yàlla waruñoo mën a feeñal xar baax. Loolu la bàyyi di jàngale, du xalaat bu wér, du dëppoowut ak lislaam. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun, bu feeñee ci loxob kàccoor bu gëmul Yàlla, istidraaj la. Bàyyi ne Iblis a ngi nii kay, mooy boppi kéeféer yépp, mooy boppi ñi jubadi ñépp. Dafay wër suuf ci lu gën a tuuti benn seconde. Ànd ak loolu yépp mu ngi ci rëbb ak Yàlla. Bàyyi ne maa ngi wax ñi nga xam ne xarbaax yi feeñ tey jii ci Occident di ko feeñal, dañuy xéemu ci xarbaax yooyu, wala sax ñi ciy sikk ci jamono ji. Maa ngi leen di wax ne lu gën a màgg lii ak lu ko gën a rëy ak lu ko gën a xéeme dana feeñ. Danañ dem ba Dajjaal génn, amee safara ak aljanna ci liy feeñ, li nit ki di gis day gis ne safara ak aljanna ci loxoom la nekk. Ñii xool loolu la ñuy gis, di gis tim ne mën naa rey, mën naa dundal. Jële nañ ci xadis bu jugee ci Abi Saidin, mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxtaanal nañu ci Dajjaal. Bokk na ci li mu ci wax ne Dajjaal dana ñëw, kuñ xaraamal la ci moom mu dugg Medina ak wàll Medina Munawara, mu dem ba ci ay suufi xorom, ay tan yu nekk ca biti Medina. Mu ne ki gën ci nit ñi bés boobu, wala koo xam ne ci ñi gën ci nit ñi la, dana génn ñëw ba ci moom, ne ko: maa ngi seede ne yaay Dajjaal mi ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mbiram. Dajjaal ne mbooloo mi: ndax bu ma rayee kii dekkalaat ko, da ngeen sikk ci sama mbir? Ñu ne ko déedéet. Mu rey ko ci saasi, dekkalaat ko ci saasi. Ba mu ko dekkalee, waa ji ne ko: masuma am kóolute ci ne yaay Dajjaal, kóolute gu gën a dëgër kóolute gi ma am tey. Gannaaw bi mu ko reyee ba dekkalaat ko, waa ji gën a gëm. Waa ji ne ko: maa ngi door a gën a ni ma gëmee tey ne yaay Dajjaal, masuma koo gëmee ne yaay Dajjaal. Mu ne Dajjaal ne danaa rayaat waa ji, Yàlla du ko bàyyi mu mën koo rey. Am na beneen riwaaya dafa wax ne lu mel noonu. Foofu tudd na waay ju wax ne kii mooy Dajjaal mi ñu yonentu waxoon. Dajjaal digale ne nañ ko jàpp. Bañ ko jàppee, ñi si ko, xotti ko, ne jàpp leen ko, xotti leen ko. Nañ xotti gannaawam ak biiram ak dóor. Dajjaal laaj ko ne ko: ndax gëmoo ma? Waa ji ne ko: yow yaay Masiixul Kazaab, fenkat bi ñu yonent doon tudd, Masiix Dajjaal, yow la. Dajjaal digale ne nañ ko jàpp, nañ ko xaaj ci diggam, Ba tàggale diggante ñaari tànkam yi. Dajjaal dox ci diggante ñaari tànk dagg-dagg yooyu, ne ko jugal, mu jug taxawaat, ne ko ndax gëm nga ma? Mu ne ko dolleeku ma ci yow lu may gën laa xam rek ne yaay Dajjaal. Waaja wax ne dootu ko mën a def kenn ci nit ñi. Dajjaal jël ko ngir rey ko, ñi defal ko ci diggante dënnam bi ay përëm yu tal yoo xam ne Dajjaal du mën a agsi ci moom. Ngànnaay mi mënu koo lor. Mu jàpp ko ci ñaari tànkam, sànni ko, kenn gisu ko. Ñi jàpp ne, ñi gis ne ci safara la ko sànni, ñi xool moom loolu lañ jàpp. Téye na ko ne wur rek sànni ko, ñi jàpp ne safara la ko sànni, yonentu ne fekk waa ji àjjana la dugg. Bàyyi ne lii kay moo gën a xeeme li ñu gis. Rey doomi aadama dekkalaat ci saas. Loolu ba léegi kawteef yi tëbb lu mu avancé avancé àggul foofu. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam wax ne waa ji moo gën a màgg ak seede fa kanam Yàlla ak shahada. Rawaahu Cheikhaani. Bàyyi ne maa ngi oo sell ak borom bi nga xam ne mooy kenn, mooy aji attan, mooy aji jëf lum namm. Bàyyi ne lii avancement àgg tey ci xam-xam, xam-xam yi doomi aadama ba àgg ci loo xam ne ñenn ci nit ñi dañoo foog ne mënta am, lu ko gën a rëy, lu ko gën a màgg dana am. Bàyyi ne waaye feeñ na ci yooni jaamu Yàlla ak yooni xiw, duubali duubali li nga xam ne mooy feeñ tey ci kashf yi nga xam ne ci màdd rek lañ ko teg. Maanaam jaamu yi jaamu Yàlla xiw ba Yàlla may leen ay kawteef yoo xam ne moo gën a kawe lii. Muhammadul Kabir la xorma bu nekkoon Maroc, barki Muhammad Babul Sey, ma nettali jamono bi lii xewee, mu ne Baye dafa ñëw Maroc. Comme moom boobu jàngkat la, intellectuel, mu ñëw di wax ak ci hôtel bi seet si Baye, di ko wax journal yi marocain yi liñ bind ci affaire yi xew-xew beeg yooyu. Mu ne Baye ne ko ñii dañoo bëri wax rek, waaye li xew ci baatin moo gën a rëy lii. Ne ko ndëgg bu wàll yu rek kawnu bi attanu ko. Mu ne bu mu waaye di wax loolu mu ngi dóor ndëggam di ndëkkam ndëggu wàll yu, ndëggu wàll yu rek kawnu bi, mu ne moom fàtte na ndax kawnu bi la wax wala suuf si attanu ko. Mu ne hôtel bi di rëng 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 bi mel dafay daanu ci seen kaw. Mu ne moom ci taxawaay dafa yëg ne moom dee na, dundatu ci àddina bi ñu dund. Mu taaliq sax moom ci waxam ne ma dafa mel ni daal li xewoon Mawlaaya Suleymaan ba mu ñaane Cheikh Ahmed Tidiane pour mu wan ko yonantu ba leer ne ba mu gisee leer rek lëkkam. Mu ne dafa mel ni moom it looloo ko dal ka. Mu ne ma waaye yëg na ne moom dundatul, nekku ci àddina bi nit ñi dund tey. Mu ne bàyyi tegaat ko loxo nii rek muuñ, mu ne mu delsi. Ba ma nettali loolu ci làmmiñ boppam. Bàyyi ne lii xew ci baatin, ci kashfu baatin moo gën a rëy loolu. Xam nga lii xew ci kashfu zahir yi, il faut mu am ay machine, am ay lu ne. Waaw.
Ku koy gis.
Waaw, waaye toog Kaolack nii rek gis ku nekk Màkka, wala toog Kaolack wax ak ku nekk Màkka, loolu moom xewagut ci xew nii ba tey. Mu ne Yàlla nga wax ci Alquran ne maa faratna fil kitaab min shay, bàyyiwuñ dara ci téere bi. Yàlla wax na tamit ci ñi nga xam ne zahir rek àddina lañ xam, ya'lamuuna zahiran min alxayaati dunia, xam nañ zahiri àddina, waaye alaxira réere nañ ko, sàggan nañ ko. Bàyyi ne Alquran jooju mu ngi tudd jaam boo xam ne Yàlla ngi wax ne inna makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Zul Qarnayn lay wax. Jox nañ ko jàppandal ci suuf, mbir mu nekk ñu jox ko ci sabab bu mu ko mën a defee. Bu mu demee ba soo waayi jant, Yàlla ba tey Yàlla tegal ko yeneen sabab, mu dem ba ci fenkuwaayu jant. Te jamono jooju Yàlla di may Zul Qarnayni mu mën a am loolu, boobu bato amut, avion amut. Mu ne Yàlla tudd na tim ay jaam yoo xam ne yàqkat lañ, mel na leen di wax ne wahum min kulli hadabin yansiluna, yoon wu ne ñu ngi fay génnee ci Yaajuuja ak Maajuuja, te ñooñu it du ñu gëm Yàlla, te Yàlla wane ne kàttan gu leen Yàlla ne mu ngi junju jëm ci lu mel ni yii nii. Am na ci jullit yi ñoo xam ne dañoo tuddee seen bopp borom xam-xam, fekk dañoo jàng ay téere waaye duñ borom xam-xam. Ndax borom xam-xam bu dem ba werante ci yu mel noonu, xam-xamam dafa des. Ba jët si baalexe boobu muy melal tim borom xam ñi nga xam ne ci Nigeria dañ doon binanteeg bàyyi di weranteeg moom ci teg alquran ci rajo dagan na, ne rajo dafa xaraam, rajo weddi Yàlla la sax, teg alquran ci rajo weddi Yàlla la sax. Xam nga ne ñooñu dëgg dëgg seen xam-xam sori na lool, seen ak réer sori na lool. Bàyyi ne tudd naa ci lettre boobu xadis yooyu yépp nga xam ne lépp dafay tegte rek ci màndargaay nubuwatu ak yonente ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ku bëgg a jàngat mën ngaa delluwaat ci jàng loolu. Wa ala Allahi qasdu sabil wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Faqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Daawa minni qulubana al marda. Assalamu aleykum.